Waa, waaye loxoom bi tegu ko, benn loxo bi tegu ko si biir bi. Xam nga dafa war a teg benn loxo bi ci biir bi, beneen loxo bi mu commencé rek.
Normalement waa, fu mu ko teg?
Waaw, waaye benn loxo bi teg ko foofu ne si suuf la ko wàccee. teg ko Fa, ah, ci suuf rek, mooy fi affaire bi nekk, fi Ana Njaay bi nekk.
Ci suuf fa? Ci kaw aana la teg loxoom.
Waa, la teg loxoom ne ma il faut mu def.
Yow it xanaa Tuunu neen nga defoon?
Dama soloon jupe laa soloon, te man du may faral di sol slip.
Ok, waaw.
Léegi nag benn instant, xam naa moom tam yëf yi jaaxal ko, parce que gis naa ne tuwee maa ngi commencé xumba.
Ah.
Waaw, parce que affaire yi tàng na ba pare, man tamit comme mi ngi bougé loxo, maa ngi commencé woon doon tooy daal ba pare. Xam nga rek, kili kili bi day yëngatu tamit su xamee kii, xam nga.
Ok.
Léegi benn instant mu commencé di ma posé ay question nag, di ma laaj naan ma: waa yow, fan nga jóge, foo soqee koo daal, fan nga, ban région nga jóge, parce que bëgg na xam ban xeet laa bokk ba am affaire bu mel nii. Waaye mesti man daal, waaye vacances, sama vacances yi neex. Ma ne xaaral ma dem def benn kii rek, mooy moom li muy def nii, li muy liggéey. Mooy tatouage bi.
Ah, yow kay wax nga ko, ok, na neex.
Léegi nag ma ne ma moom nag temps yooyu noonu moo ngi woon def affaire yooyu këram. Léegi ma dugg see, ma gis jabaram. Jabaram toog noonu si salon bi. Jabaram toog ak beneen client mu toog noonu. Ñu toog ni waxtaan, fekk amoon na kenn ku nekkoon si biir mu koy defaral ba pare.
Waaw, moom kay wax na kan la, moom moo weeje boppam, man sama yoon nekk si, ñëwal.
Dira.
J'espère que jàmm nga fii wax, ma chérie.
Waxuma jàmm de.
Ah, ma chérie, bu ma andil problème de.
Waaye besti, waxuma tur de.
Ah, mi li nga wax daa mel ni tuur nga wax, xarit, luy loolu. Tudd nga tuuram de.
Déedéet. Am na ñu bëri, am na ñu bëri ñu koy def Sénégal.
Ah waaw, wax na dëgg de. Ok, vas-y, waxal jàmm rek, ma chérie, man moom bugguma problème, sinon nga wàcc.
Waaye besti, ñu toog di waxtaan noonu, client bi dem. Léegi client bi mu demee, man ma waroon dugg nag pour defaru. Bu ma duggee toog, après mu commencé def, xam nga man fi ma bëggoon def sama biir, sama côté biir bi la quoi. Sama côté biir bi la. Léegi li ñuy toogee noonu, man maa westi mosuma xam ne ni maanaam àddina daal, chaque jour da ngay découvrir sa yaram.
Loo fa découvrir?
Ndax ba ma demee toog laa xam ne ndekete man li ma doon jaay bandi yëpp xaw ma sama bopp.
C'est-à-dire?
Waaye mesti ba may defaral sama biir bi la ma doon defaral noonu, sama biir bi.
Sa biir bi la la doon defaral, waa.
Waa, waaye loxoom bi tegu ko, benn loxo bi tegu ko si biir bi. Xam nga dafa war a teg benn loxo bi ci biir bi, beneen loxo bi mu commencé rek.
Normalement waa, fu mu ko teg?
Waaw, waaye benn loxo bi teg ko foofu ne si suuf la ko wàccee. Teg ko Fa, ah, ci suuf rek, mooy fi affaire bi nekk, fi Ana Njaay bi nekk.
Ci suuf fa? Ci kaw aana la teg loxoom.
Waa, la teg loxoom ne ma il faut mu def.
Yow it xanaa Tuunu neen nga defoon?
Dama soloon jupe laa soloon, te man du may faral di sol slip.
Ok.
Léegi nag mu ne ma moom il faut mu teg ko foofu, parce que foofu rek la mën a jëfandu pour mën a tracer daal rëdd.
Ok.
Ah, man tam ba bàyyi ko, ma ne xam naa xëy na noonu lay liggéeyee rek, comprendre ma woon daal.
Kon Yes kay, waaw.
Léegi benn instant nag, bu ñuy demee plus ñuy def plus affaire muy gën a su yëngalee loxoom bi rek, man tamit xam nga rek dama am lu may yëg daal sama yaram. Te fekk boobu damaa watu woon, dama doon soog a jóge si watu bu set wecc. Ba pare Yàlla dafa dogal man sama.
Fekk yaa ngi ndel fondel sa kii bi, sa aana bi.
Waaw, damaa neloon ba pare, man Yàlla dafa def waaye mesti maanaam xam naa ni melu ma comme ñeneen yi, parce que si suuf dafa kii daal, dafa duuf, dafa bari kii daal, xaw ma nu ma la koy expliquer. Maanaam bala ngaa dem ci biir di nga dajeek yàpp bu bari ci suuf.
Yow daal da ngaa duufle daal, ma ne ko duufle sur nous, waa.
Waa, dafa duuf, wax dëgg Yàlla dafa duuf bu baax a baax a baax, foo ko natt rek xamal ni weesu na fa. Léegi nag benn instant, xam naa moom tam yëf yi jaaxal ko, parce que gis naa ne tuwee maa ngi commencé xumba.
Ah.
Waaw, parce que Affaire yi tàng na ba pare, man tamit comme mi ngi bougé loxo, maa ngi commencé woon doon tooy daal. Ba pare xam nga rek kili kili bi day yëngatu tamit soo xamee kii xam nga.
Ok.
Léegi benn instant mu commencé di ma posé ay question nag, di ma laaj naan ma: waa yow fan nga jóge, foo soqee koo daal, fan nga, ban région nga jóge, parce que bëgg na xam man xeet laa bokk ba am affaire bu mel nii. Duufee nii. Am na man tamit nag ma ne ko ah, côté bi ma jóge fii, ma expliqué ko. Mu ne ma ah, dafa mel ni côté boobu nit ñi gars yi dañ koy sous-estimé, parce que ni nga yor nii mu dee ñoom ñi fa nekk noonu lañ yor. Ah, li moom daal jar naa dem xewli fa gars yi, xale yi jigéen yi. Man tamit waxuma ci dara. Après nag bi ñu toogee benn instant, mu continuer di rëdd, benn instant mu ne ma: waaw léegi man dama bëggoon maccal la, mën naa la maccal? Ma ne ko wax dëgg Yàlla man ñëwuma fi pour maccal ma, wax dëgg Yàlla damaa ñëw pour nga defaral ma rek, jógal nga defaral ma, ma jóg dem. Fekk benn instant sama xel mi ngi ne yar ci jabar ji nekkoon ci néeg, jabar jaa ngi woon juste à côté, foofu la toog.
En plus waa.
Jabar ji mi ngi woon foofu toog, fekk boobu jabar ji mi ngi doon soog a am doom sax. Mais ma demee si ba ma génnee ci néeg bi, dara xew fa nag, dara xew fa wax dëgg Yàlla. Waaye ba ma génnee ci néeg bi, bi ma dawee ma ñibbi keroog guddi boobu, bàyyi bi si sama xel mi jaxasoo, sama xel mi jaxasoo, parce que jour boobu doon laa xam ne ndekete nit mën a am maîtrise si yaramam daal, waaye am na fooy toll dootoo amati maîtrise. Sama ex yëpp laa woo ne leen foo leen nekk, ñoom ñëpp laa woo ne leen foo leen nekk. Fekk temps yooyu noonu nekk woon en couple, ku dem xool si kenn rek mu defaral ma bagage. Waaye heureusement nag ñoom ñëpp kenn ci ñoom new dafa disponible, kenn disponible lool keroog. Waaye bés ci keroog jaxasoo naa, sama xel mi jaxasoo na.
Waaw.
Non, keroog sama yaram tàng
Kon yow métitu affaire bi noonu, yow métit boobu zéro zéro nga ko may. Tellement Que sa xel yëpp mu ngi woon ci fi mu teg aana bi ak fi mu teg loxo bi.
Yëguma ko sax. Yëguma ko sax. Barke Rasulullah yëguma ko, waaye bés bi barke Rasulullah yëguma ko. Maanaam métit bi le lendemain laa ko yëg, fekk boobu nelaw naa ba soulager sama bopp ba pare, bal mu leer woon te boobu keroog moom sax ba may soulager ja xanaa war naa jaar ñetti ñeenti yoon ci kii bi, ci affaire yi.
Waaye yow kon Nooy solee jupe te doo sol silip?
Keroog ah, Yàlla baax na. Waaye waa Messi man pour man.
Fay naa la ma jigéen moom bébé waa.
biir May Messi biir lu mu jot si suuf biir kay.
Waa mais jupe aussi ma chérie, Jupe ngay dem, jupe kay boo ko solee kay, wax dëgg Yàlla da nga war a sol silip.
Jotewul dara ak si suuf. Ah waaye Messi man duma sol silip tant que awma samay règle, wax dëgg Yàlla man silip ba daf may sonal.
Kon kay looloo Looloo waral duufle, ok, ci Clic gi dul sol silip ci la bokk, ok.
Day may wax ak yow nii sax soluma silip. Waa. Waaw, loolu daal laa bëggoon a expliquer waaye Messi keroog moom laa comprendre nit mënul am maîtrise si boppam, waaye am na foo toll
Kii balaa muy dem ci boppam la amoon idée derrière la tête, daa yàgg a gis waa ji mu loxo ci ay bëtam si kii.
Déedéet.
Woyu la.
Waaye Messi
Woyu nga de, woyu nga. Boo demee moo dem ŋàppi tànkam yi, ñu yow ñuy defar sa biir lu ca ŋàppi ay tànk u kii ba aana di dem di tegu foofu. Xanaa yow bu ŋàppil woon tànk bi, nan la kii loxoom bi di dem ba ci aana bi?
Waaye Messi nag
Nañ waxante dëgg. Aana dafa ruqe fi mu ne.
Waaye Messi
Yow ñu nga tàllal say tànk normalement, boo demee, man mii def naa piercing, sama piercing mu ngi nii. Boo demee nii ngay toogee, boo toogee, boo tëddee nii, xanaa lu ci biir ñu lay defaral ay mbir ci biir, lan moo cay aana de dem ba ca aana ba? Jupe bi kay normalement nii la war a tegoo, waaye kolle boo demee benn tànk bu ne da koo tayle feneen ne tànk yi ŋàppet ci loo xam ne ca sa biir la ñuy defar.
Waaye Messi boo ma demee ma toog
Pourquoi?
Waaye Messi ba ma demee ma toog moom moo ma ne ubbil say tànk, ma ne ko ah ubbi, mu ne ma waaw ubbil, il faut nga ubbi ñaari tànk yi ba mun a jëfandu sa yaram pour mën di tracé bi mën a
Du dégg nga, ibbi say tànk ci tatouage ci biir.
Waa man tamit ba ibbi samay tànk, ma ne xam naa dafa bëgg rëdd bi jub rek, waaye ba mu tegee loxoom nag ci kaw laa commencé nag yëg sama bopp nag. Bay bés noonu la ko dëmb, affaire yi neexoon na lool, mu ne ko dëmb, wax dëgg Yàlla neexoon na. Oh, moo ko xalaataatee sax sama yaram day tàng.
Yow Kii moo ko tey, luy loolu moo ko tey mu yow luy loolu biti la fanaan. Yow ñii ay wayu lañ, maa ngi ñoom a yam, ay wuyu lañ. Ah, mu ngi noonu Collé, tas nga sëyu jàmbur bi, wàccal. Leer na ma ne gelu waaji la, gelu waaji la mu bëgg a yëngal sëyu jàmbur. Yow jabar ji nag, bu dee am nga xel dëgg, détail yi mu joxe nii yëpp pour yëngal sa sëy la. Moo ko tey de, moo ko tey naan dafa jabar ji daa tas.
Tas na bu yàgg, waaye loolu neexul de. Xam nga moo neex? Jabar ji, xam nga maa la naan am na beneen client bu toogoon.
Waaw.
Beneen client bi toogoon nag, man bi ma génnee ma dem, kooku dungu. Après xam naa jabar ji dafa yëg nag waa ji li xew, ndax waa ji tubéy bi dafa xumoon. Léegi nag beneen moom dafa yaakaar ne jabar ji dafa yaakaar ne beneen client bi moo xumbal tubéyam. Amaat na sax xëy na moom la, waaye ci man la tàmbalee. Comprendre nga?
Kon da nga bëgg a wax ne incident boobu moo tax jabar ji ñaan baat?
Déedéet, parce que après la tas, mais après.
Waaye yow loolu yëpp noo ko xamee, Collé?
Waaye parce que nag si dëkk bi la ñu dëkk, yow tamit. Si dëkk bi la ñu dëkk, parce que après dafa dem àgg si beneen client bi ne ko yow da nga doon sikk ak sama jëkkër keroog.
Kii waa ji tëddee na ko bu yàgg. Kii ñeexutaat deseetu ko, tëddee nañ ko bu yàgg. Moog waa ji dañuy génn tëddante nañ xolal ci cabinet boobu noonu, malgré que jabar jaa nga ca wet ga, wàccee nañ cabinet bi. Bu jabar ji seetlu woon xool ba xool dina xam ne kii génnewaalewul ak tatouage, musul tatoué. Ñëw, xam nga dafa am jigéen ñu am vice yooyu. Imaginel ba fan la vice am dem di génn ak waa ji, ñëw jabaram toog à côté, nga ñëw di tëdd ak jëkkëram, xam ne jabaram mu ngi ci wet gi. Jigéen ñi ñoo non. Collé, poussé nga sa bouchon nag, daj nga jëkkër ji génn, jabar ji xool xam ne xel ne kii ak kii dañ doon tëddante, nga yëngal sëyu jàmbur ba mu tas. Ah Collé, Collé.
Waaye ministre, sama añ wi ñor na, ciao.
Léegi sama papa nag moo nekk pa yu bëgg kilifa kilifa yooyu noonu, ma ne ko fexe ba vidéo ko pour ma yor ay preuve. Yow daal xale bu jigéen ba ma jox ko ay monet, mu mënate sama papa ba def tout ba sama papa daal yaram bi tànk bu koy vidéo ba si àgg rek bu dugg si dus bi nag sama règle dafa ñëw. Ñu génn, sama papa ba génn ba xaar 3 jours yooyu noonu rek. Après ma jël pour sama papa xam te ne xam naa lu mu nekkee, ma jël bonnet yi ma dugal ko si benn bouche papier, comprendre? Léegi nag mbuusu papier yi, xam nga soo ko tooyalee affaire bi soo yëngatuwee mën na dagg. Allo?
Waaw.
Léegi nag ma jël bonnet yi dugal ko di romb rek yëngal buus bi dagg rek, sama papa gis bonnet wadd rek, sama papa tiit. Xoolal boobu ak bébé yu mujjee judd ñooy njëkkante.
Luy loolu?
Dama ne comme ça bébé ak sama papa ñoo nekk di def ku gën a gudd.
Collé.
Sama papa dafa yóbbu woon Sénégal tey samay kayit. Parce que dama nekkoon fii di génn di def yëpp. Mais moom buggul woon. Ma yóbbu Sénégal mu may ma benn xaritam, xaritam doomam.
Benn doomu xaritam.
Benn doomu xaritam, sama olof yi nag xëy na xawta leer.
Amul problème.
Léegi après mu nekk mariage forcé, mu may ma ko ma sëy ak moom. Mu indiwaat ma. Ba maa ngi extérieur, xanaa gisoo sama numéro bi, maa ngi
Si, maa ngi koy gis, waaw.
Maa ngi extérieur, xale bu góor bi mooy extérieur. Léegi nag xale bu góor bi bugguma ko woon.
Waaw.
Léegi nag benn rakkam ñëw fi, ñëw si kër gi. Moom bu demee man may provoqué rakkam bu góor parce que du ko doon woon. Léegi sama papa ma dem ba soof, sama papa ne ma su ma tasee sëy bi daf may bàyyi àdduna ak àllaaxira. Léegi man après si laa la woowee mu ne nga wax ma naa fexe ba génn si sëy bi. Léegi nag sa sëy bi laa la indi.
Ok.
Génn naa si sëy bi, alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Mais du ma def ba génn moo nekk sama papa dama ko boole ak sama benn meilleur ami.
Waaw.
Léegi sama meilleur ami bi moom moo ñëw si kër gi, comme ça deux jours sama yaay dem Sénégal, man kese ma nekk fi.
Waaw.
Allo?
Fi kaa bi dansé nii, Collé, Collé, sa voix bi nag na rythme, s'il te plaît.
Je suis désolée de xaaral. Allo?
Waaw.
Léegi après mu ñëw si kër gi pour wettali ma. Yaa ngi dégg?
Ok, boobu sa yaay dem na, nga ne sa yaay un jour dafa dem Sénégal bàyyi la ak sa papa, nga invité sa meilleur ami ci biir kër gi.
Waaw.
Ok.
Léegi nag après sama meilleur ami bi, ma ne ko jéem la provoqué sama papa. Comme ça daal mu dem ba sama papa dab ko. Xamuñu woon lu ñuy def. Benn jour nag ma bàyyi ko si kër gi moom ak sama papa.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Léegi nag après mu fexe daal ba provoqué ci sama papa, mu nekk paa yu boo yooyu noonu, mu fexe ba préparé ko ba essayé ko, mu dugal ko si néeg bi pour ñu laalante. Allo?
Ma Collé, yow ngi may dégg de.
Yaa may dégg?
Bu baax, dama la bañ a dagg rek moo tax ma lay bàyyi ngay wax.
Xoola, après nag ñu nekk si néeg bi. Léegi sama papa nag mu nekk pa yu bëgg kilifa kilifa yooyu noonu, ma ne ko fexe ba vidéo ko pour ma yor ay preuve. Yow daal xale bu jigéen ba ma jox ko ay monet, mu mënate sama papa ba def tout ba sama papa daal yaram bi tàkk bu koy vidéo ba si àgg rek mu dugg si douche bi nekk sama règle dafa ñëw. Mu génn, sama papa ba génn ba xaar 3 jours yooyu noonu rek. Après ma jël pour sama papa xam te ne xam naa lu mu nekkee, ma jël bonnet yi ma dugal ko si benn bouche papier, comprendre? Léegi nag mbuusu papier yi, xam nga soo ko tooyalee affaire bi, soo yëngatuwee mën na dagg. Allo?
Waaw.
Léegi nag ma jël bonnet yi dugal ko di romb rek yëngal buus bi dagg rek, sama papa gis bonnet wadd rek, sama papa tiit. Sama fa rek ma dox rek, sama papa gis ko tiit rek bañ ma.
Waaw.
Ma tiit, mu ne ma yow, mu ne auzu billahi mina shaytaani rajiim.
Écoute active la bëgg ma def ko, cela veut dire buy wax ma naan ko waaw, déedéet, ok, vas-y.
Déedéet. Après mu ni ko mu tiit rek bañ ma.
Waaw.
Woo papa, loo def tey? Mu ne ma ne nii yow lii foo ko jëlee?
Waaw.
Ma ne ko lii ma maa ko moom, lu tax? Mu ne yow yaa ko moom. Mu toog après nag mu toog noonu rek commencé di ma wax lii fan nga ko jëlee, lii da ngaa xam kan ak kan, mu commencé di expliquer te laaju ma ko dara. Ma ne ko xoolal ma kii ko fekk nag sama xarit bi mu ko vidéo woon wane bu naa ak lu ne.
Xay.
Xoolal ma woon sama papa vidéo bi may besti sama fit bi di tëf tëf yi rek, sama yaay dugg si. Allo?
Waaw.
Sama yaay dugg si rek may bisee, sama papa yuuxu te dafa ragal sama yaay.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Réseau bi mooy dem moo tax.
Non, ñoo ngi lay dégg Collé, sa réseau bi mu ngi baax.
Xoolal. Sama yaay dugg si rek ma fay sama téléphone bi ndax bëgguma woon nag ñu am problème ndax man ma fay téléphone bi rek sama papa bi woo ma si nekk bi dama daa la defal loo bëgg, mais lii da nekk secret sama ak yow ak moom. Ma ne ko amul problème. Yow daal sama papa lu ma ko laaj si kër gi bàyyi bés bu jox ko. Ma ne ko nag xam nga lan laa bëgg, dama bëgg diw nga tas suñu sëy bi tey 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 tey. Sama papa de da koo woo si saa si ne ko dafi da noo tudd sax, kii dee na, diw dee na, dafa bëgg nga may ko baatam. Allo?
Waaw.
Papa bi noonu la jeexee. Moo xam ne bu mayal sama baat, sama papa instant bi lu ma bëgg def ma koy defal.
Waa yow ba nga doon jox mënoot yi sa xarit bi ba muy mënoote sa papa di def yooyu, yow foo ne woon?
Man damaa génne kër gi abal leen.
Collé, ñaataan nga am?
Maanaam ay 24 ans.
Ah. Xaaral ma rek ab kaa bi, dégg nga?
Rek ab ko kaa bi dégg.
Mooy en attendant ma dindi sa haut-parleur. Dégg ngeen ko yéen, da ngeen déggul Collé nee na xale bu tëla te gëm naa ne bu deful woon lii non inventé wul. Bu leen jàpp ne lépp invention la de, inventé wul. Bu ñu inventé woon du ñëw fatt bakkanam gi ba suba ñu koy waaj a suuli, je pense. Attention, ah, am na xale yoo xam ne da la yéen ay xam nga yow loo deful rek, loo deful danga naan nit mu nit xelam eggul foofu. Xam nga yow mii di seetaan peut-être sa juróom-ñaari xel mayu la nga def lu Collé mii def, waaye kii xale bu tëla, xale bu tëla bu nekk fii extérieur, fii la màggee, jikko waa extérieur gii la yor, jikko ju bon ji en tout cas, parce que franchement lii du suñu tradition. Kii fii la màggee, yëfu fii la xam, xamul ñun nu ñu def ñun waa Sénégal nañu màggee sañoo def lii sa moom màggeewul noonu, moom fii la màggee, esprit fii la yor. Déglu leen, 24 ans, Mag la, du xale. Bon, xale la, mag la, mu ngi ci diggante bi, jeune dame la. Nee na moom mii papaam da koo dugaloon ci mariage forcé. Xam naa rancune boobu moom la teel papa ji ba léegi mënu koo digérer. Moom fu mu ne nii ñibbi na, bàyyi na mariage ba, ñibbi na seen kër, mais jëkkër ji mayu ko baat. Collé def tout, xamul fan lay jaar ba jëkkër ji may ko baat, mu ne dina def dara. Laaj leen ma Collé lan la def. Andi benn xaritam, bàyyi ba yaayam, pardon, dem Sénégal, mu woo benn meilleur ami am, andi ko ci kër gi. Peut-être dafa gis ne papaam coureur de jupon la, yàgg naa gis xale bu jigéen bi teg ko bët, bàyyi ko xel. Mu ne day sauter ci occasion bi. Ba yaay ji demee Sénégal, mu ne ça fait l'occasion, mu woo xaritam bi ne ko ñëwal nga fanaan suñu kër, kaay toog fii ba sama yaay ñëw. Mais boobu waxante nañ li ñuy waxante ba pare. Non, dafa nopp rakk jëkkër ji. Loolu yëpp on s'en fiche, ma chérie, loolu beneen cas la te duma ci dugg parce que cas bi comprendre ma ko torop. Toogal nga déglu, sinon nga quitté live. Merci. Léegi nag comme def na loolu, xarit bi ñëw na, wax waxan, teg nañ seen plan ba pare. Xarit bi di provoquer papa ji. Papa ji di, xam nga rek mooy mag yu ñàkk fayda yooyu. Papa ji di accepter, muy provoquer, muy accepter. Ba mu xamee ne papa ji cëpp na, moo xale bu jigéen bi joxante nañ rendez-vous, bëgg nañu gisee pour ñamante. Moom mu def tout ba génn kër gi, abal leen. Kenn du man ci récap luy loolu yow, surtout bu mu comprendre cas bi yow tamit. Ba mu génnee kër gi abal leen, xale bu jigéen bi balaa muy dem nag, moom mi am na ay menottes yu mu jox xale bu jigéen bi pour mu utiliser ko, wax ko tamit nam koy utiliser. Ñu dugg ci biir néeg bi ñoom ñaar. Kële moom nee na mër ci dëkk ba, bàyyi leen kër gi, tayle leen ko. Xale bu jigéen bi, xam naa xarit bu féroce la, kii bu tëwee du ànd ak koo xam ne tëwul, déedéet. Ce qui se ressemble s'assemble fii nii ci contexte bi en tout cas. Ñoom ñaar ñoo niroo jikkoo, ñu tëlañ. Xarit bi jàpp papaay Collé mi ci biir néeg bi, def ko lu doy waar ba papa ji tayle ko yaramam, zirig yaram bi, bàyyi mu sedd, bàyyi mu glissé. Mu takk benn loxo ca lal ba sànni Sénégal, beneen loxo bi mu takk sànni États-Unis, benn tànk bi mu takk sànni Canada, beneen ba takk na ko sànni na ko Gambie. Kon xanaa papa ji nee na ngalañ. Ma ne ko fa xale bu góor bi nee na ngalañ, suñu papa nee na ngalañ. Bon bref, ba mu mel ni tàllaar ci lal bi. Ah, léegi nag on fait comment? Papa ji ne joddu joddaaral, awra bi def abajada, moo yablu papaam. Awra bi ne joddu joddaaral, muy xaar xale bu jigéen bi ñoo toog ci kawam. Xale bu jigéen bi ne ko damaa am samay règle. Xale bu jigéen bi nag dafa féroce, woon ko ne dinaa la defaral ay mbir, mais laalante du am parce que dama am say règle, mais dinaa la, xam nga mun nga satisfaire góor ci n'importe quel moyen que ce soit. Ah, boo férocé. Mu fexe ba paa bi saa yu juutoo def benn position boo xam ne nekkul di ko xool, mu sàcc di ko filmer. Paa bi yëgul lu xew. Moom daal nee na mu ngi toj mondam ci biir néeg bi noonu. Xam nga paa yu ñàkk fayda yooyu rek. Paa bi di sàndeeku, di juutu, di def ay position yu doy waar. Xale bu jigéen bi di capture rek di téye. Ba ñu demee, xam naa nag defaral na paa bi bagage, doful. Mu filmer ba am vidéo yu mu bëgg yépp, defaral paa bi bagage, xam naa ba mu daanu, mu daal di génn bàyyi ko fa. Mu jël vidéo ya mu am ci juutu paa yeeg manière yi mu daan def ci néeg ba noonu, mu yónnee ko xale bu jigéen bi. Ba pare mu jël menottes yi jox ko xarit bi. Paa bi xàmmee na menottes yi, doful. Xale bu jigéen bi bàyyi ba boobu yaayam dellu si na, mu ngi ca néeg ba, peut-être paa baa ngi ci biti ci salle bi toog. Yaa mën rek ab yow, kenn du man. Dama koy nettali ba mel ne maa fa nekkoon te maa ngi nii toog, moo tax ma koy duulee.